Dafa am ñaar ñu ma bëgg nga bàyyi ma leen xel, muy Aas ak Jeyna. Balaay dugg kaso dina ko def, même bu su ma la waxee supprimer leen, nga supprimer leen.
Ñaata laay gagné par tête?
Dafa changé wala? Mais yow xam nga sa tête ñaata nga naan, mais t'inquiète, après dinaa la woo.
Yow bàyyi si xel. On face bëgg naa la kiis dajal ban may ma som rek ma am lu ma def sa bopp. Xam naa ni sax ama tooro nga jëfam bu waaye kàddu ma lay dénk laa bëgg mu des sa nopp. Yaa ngi rang rangi ak a dang dangi ndaw ci biir life war a moytu jam jami war nga fay defar sa avenir.
Tag boo xam ne dangay taxaw rek tur doo ko yor.
Ëllëg nga xam looy devenir.
Ça va?
Waaw, mais te sa loxo yow la la.
Xàmmee woo ma?
Dama laa xàmmee.
Encore. Waaw, mën naa toog.
Yow xaw ma la ngay toog looy déggee.
Dama bëgg a waxtaan ak yow, doo bàyyi ma toog. Ma toog.
Xool.
Nga ne xàmmee woo ma.
Dama laa xam. Pusal.
Baax na.
Yow ma la déglu.
Waaw, mën naa la laaj.
Ma laa déglu, ma la laaj.
Mën naa xam lan moo la dugal ci lii nii?
Yow dañ laa yónnee wala mu demee ne yow?
Non, dama bëgg a xam rek. Parce que le fait que keroog nga jàppale ma fële na le, bu ma fekkee man a grand bi nga jàppale ma, boo ma bàyyi woon foofu noonu mënoon na ma dóor gaañ ma dem yoonam te dara du ko ci fekk. Mais nga am sa xolu yërmande, baax sa baaxu bopp, nga ñëw jàppale ma te xamoo ma. Loolu noonu genre koo xamante ne physiquement lu nga wane nii ni bu nekkoon sa xol sa yoon du ci nekk, da ngay dem bàyyi ma foofu. Loolu rek a tax ma intéressé wu si yow, bëgg a xam.
Fa nga dëgg. Say problème laa nekk. Ma dugal ci lii. Xam naa ñàkk famille rek.
Ah, kon nekkal ak sa famille.
Nekkuma ak kenn. Ak sama gaay rek a nekk.
Amoo famille? Waaye man dama la bëggoon jàppale, utal la liggéey ba pare utal la fooy nekk sans condition en plus. Je te demanderai juste nga def tuuti effort pour nga génn ci li nga nekk. Puisque keroog lu ma def xalal, billaahi damay toog sax sama xel nekkaat ci. Te bu ma sañoon au moins ma rendre la ascenseur bi, man tam ma jàppale la tuuti. Duma la ci laaj dara comme condition, juste nga def tuuti effort pour génn sa situation.
Wuy ma bon, yow sa wax a ngi bëgg a bëri. Sa jàppale boo ko bëggee na nga ko téye. Man soxla ma kenn ku ma dimbali. Est-ce que ma dégg? Te be nga la laa bëgg nga jóg dem sa yoon. Ay jugal waa yow.
Ah do.
Yow loolu ma la dara. Ay damal.
Waaye loolu wax a woowee dem.
Yow.
Waaw.
Yow gëj naa laa gis de, fan nga réer?
China maa ngi ci dëkk bi naka mu ci loone.
Non, yow mënoo nekk si dëkk bi boobu tey, xaw ma fan nga nekk.
Bàyyi ci dëkk bi co liggéey bi rek.
Ah, ba nga bàyyi sa jigéen nii.
Non, même pas, ñàkk jot et puis yaa ma gën a xam. Sinon naka mu?
Ça va, maa ngi nii.
Ci loone nag?
Ça va, tranquille nii, mais man j'habite dans les parages.
Ah bon?
Waaw.
Côté bi.
Kañ dama la nga xam fa sa benn yoon.
Si.
Kañ dama la nga xam fa.
Yow non, déglul, attends yow.
Ah bu non Non, bi moom du ma d'accord dara.
da nga bëri ay détails quoi.
Kaay dem nga xam kër ga tamit.
Waa léegi nañ dem parce que dama yàkkamte tamit aussi, mais nañ dem ma xamaale foofu.
Doo fa yàgg Kaay nga xam kër ga.
Waaw, mais sinon nag liggéey bi. Yaa ngi ci jàmm.
Yow Ndeye, fay dem?
Aïcha, bàyyi ma dem.
Ndeye, fay dem bàyyi ma fi.
Aïcha, bàyyi ma dem.
Ndeye, lu tax ngay dem papa?
Xam naa li ma la wax, bàyyi ma dem.
Ndeye Ndeye, demoo fenn. Ndeye, boo demee mën a kat ñoo fii ne. Ndeye, bul dem. Papa. Papa, Ndeye nee na dee dem. Bàyyi ma dem. Ndeye, bul dem bàyyi ma fi. Papa, waxal ak moom.
Ndeye, lan moo xew?
Den dee dem.
Dara tonton, man maa bëgg a dem rek.
Yow boo demee foo jëm?
Ndeye, bu ma fi
Bàyyi ma dem rek tonton.
Aïcha, da nga jotee ak moom?
Man defuma ko dama la def dara. Defuma ko dara.
Jotewul ak man
C'est sûr?
C'est sûr kay, defuma dara, man maa bëgg a dem rek.
Lan moo la metti?
Dara tonton.
Da nga am problème xaalis?
Tonton, manqué wu ma dara. Mais man maa bëgg a dem rek.
Non, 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 ànduma ci.
Ndeye, bul dem bàyyi ma fi.
Toogal fii, man sa papa laa, bul ma nëbb dara, lu la metti wax ma ko.
Bàyyi ma dem Aïcha.
Ndeye, bu ma fi bàyyi. Papa, waxal ak moom.
Ok, demal ci bitikee bi nga wax ko li ma ko joxoon, mu jox la ko.
Papa, bu ko bàyyi mu dem.
Demal, du dem. Ah.
Ndeye, bu ma fi bàyyi.
Quand même, ah fii. Ah yow boo demee Aïcha day wéet. Yow foo jëm? Da ngay génn? Ah? Nga fii boo fi génnee damay woote ko ñu rey sa ndey. Est-ce que dégg nga bu baax li ma lay wax? Xanaa xamoo ma. Eh ay sa bu ñëwee nee ko dematuma. Est-ce que dégg nga ma? Est-ce que yaa ngi may dégg laa wax? Ci biir. Ci biir waay.
Bienvenue, kër gaa ngi nii.
Waaw, waaw, kër gi moom macha allah.
Merci.
Nice vraiment. Te aussi comme li ma lay wax rek, liggéey bi mbaa yaa ngi ciy góorgóorlu tam aussi.
Ah, liggéey baa ngi nii comme d'habitude, ñu ngi si kuuti kuuti rek, yaa gën a xam.
Waaw, noonu la, góorgóorlu rek. Te defe naa ne aussi fàttewoo li ma la waxoon. C'est parce que yoon bi nga nekk, yow avocat nga, donc yoon bi dafa bëri njuuj njaaj. Il faut nga bàyyi sa xel bu baax. Benn doomu aadama bum la tax a dugg ci loo xamul. Fexeel ba lépp looy dugg na doon loo xamante ne dëgg lay doon, tu vois, parce que loolu moo ñu fi tax a toog. Kon donc Yàlla baax na, góorgóorlu bu baax.
Dëgg la, mais moi je me dis que côté boobu moom, il faut même pas que tu t'inquiètes. Parce que maa ngi bàyyi xel ci li nga ma doon wax lépp. Et je pense que su ma demee ba mu nar a ñaaw, su ma la si xalaatee rek dinaa reculer. Man li may jooy tey mooy le fait que on se voit pas souvent par manque de temps, loolu rek laay jooy.
Non, loolu t'inquiète pas, parce que li ci am solo rek mooy leen xam naa kër gi te vraiment su ma xamee fi nga dëkk laa mën naa ne su jot amee rek ñëw gisee. Loolu amul problème.
Ah, je l'espère bien, je l'espère bien. Je l'espère bien.
Vraiment. Donc du coup dafa am fi ma waroon a dem, am rendez-vous, il fait 1h02.
Ok.
Donc et demi dañ fa war a tase, bëgguma waa ji dem fa te fekkuma fa.
Ok, je comprends, je comprends.
Sinon kooku damay bañ mu ñëw duma fa fekk.
Dëgg la.
Te kooku beneen affaire la.
Y a pas de souci.
Donc du coup bàyyi ma dem.
Xam naa, en tout cas je suis vraiment ravie que nga jaar sama kër, nga xam kër gi et tout.
Ok,
Je suis vraiment contente.
vraiment merci, merci.
Maa ngi lay xaaraat nag, dégg nga.
Ok, y a pas de souci.
Nga def ko mu gaaw, jàppal ne bés dina ñëw si li nga jëf lu ñaaw, munoo ko bàyyi ginnaaw, munoo ko bàyyi ginnaaw.
Bonne journée à toi.
Gis nga ku teeyul fii life mbetteel la betteel, sa tabi di la teg xel, sama la bëgg a salteel.
Reglel dama laaj sa xel, bul nangu ku la yeetal. Jógal ba muy teel, teke la war a yitteel. Never back again, jëlal li baax nga dem, bul nangu paan sa brain loo mënul dem.
Fatima. Naka mu yaay rakk Cheikh bi ah?
Waaw, man la kay.
Naka mu yaay am jàmm?
Ça va bien.
En fait Cheikh moo ma boole woon ak yow, mu ngi côté bee tëdd. Nen dafa xaw a feebar na ba mënul ñëw. Moo ma tegtal sax ne côté bii la tëdd.
Kan Cheikh? Lu ko dal?
Ah, xaw ma sax parce que dama ko laaj mu ne ma day xaw a miir yooyu noonu mënul ñëw fii.
Nañ dem léegi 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 léegi.
Yow bàyyi si xel, bàyyi si xel, bàyyi si xel, bàyyi si xel, yow bàyyi si xel.
Moom dafa yàggoon di try, jot na tey mu fly. Waxal sa gaan mu sign and never mind la boy, and never mind la boy, and never mind la boy. Ay yoon na wënda du woy, lu dul dëgg du woy. Def si nang teggi tànk, li ngeen bëgg du woy, ay li ngeen bëgg du woy, ay li ngeen bëgg du woy.
Nit waru te rëy, jugal ci teel nga xëy bala nga regret. Gis nga life bi yow ni mu dëgëre, perte nga sa valeur te xameto sa degré degré degré. Yow wax ma, wax ma lu ko bi jaar.
Waaw, kii du Tima?
Si, grand frère.
Oui, naka mu?
Ça va?
Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi cool.
Oui, naka gaala? Oui, an sa siste bi?
Ah, Ndey.
Waaw.
Mu ngi fi.
Mu si jàmm?
Waaw, mu ngi ci jàmm.
Oui, temps yi dëgg la dama amul jot nii nekk si ay kërërëng rek, mais naa fa bëgg naa fa jaar sax seet si wàlla maire bi nii xool ci lu mu nekk.
Mère ah. Waaw, mère. Mère fan yi dafa décédé woon.
Non.
Mooy loolu.
Yow lay wax nii? Depuis quand?
Non, war na mat ay un mois yooyu, 2 mois presque.
Oh, yàlla na ko yàlla xare àjjana waaye. Oui, yow moom sa mère ku baax la woon quoi. Oui, jàmbaar la woon quoi, kooku ku mérité ñu koy ñaanal la quoi. Oui, borom baax dëgg la quoi. Xam naa naa fa jaar gàlle nii xam nga. Comme ça ñu gën a yaatal, yaa ma gën a xam.
Non, instant bi sax gaale nekkatu fa.
Ah.
Dañu génne.
Mais borom kër googu moom xanaa amul xol.
Ah, mooy loolu, xam nga moom dëkk bi moom boo ñàkkee moom duñ la considérer comme dara. Daanaka mbedd bi ngay préféré mu nekk sa dunduwaay, mooy loolu.
Ok, mais instant bi nii yow fooy dem ni?
Man instant bi moom nekkuma fenn, mooy loolu. Maa ngi ci mbedd bi rek.
Lay wax ni. Mais léegi xam lu ñu def, da ngay ñëw ñu dem géro fi ma nekk. Léegi bu ñu demee ñu toog, c'est sûr ma géré loolu, amul benn ngaañ, ñëwal ñu dem.
Bu dul am benn problème rek am.
Non, daa am benn chaise maa ko géré.
Waaw, kon xam.
Xam lu mu bëgg. Calme-toi. Benn drogue laa bëgg nga dugal ma sa bagage papa. Yaa may dégg? Eh. Yaa may dégg laa wax. Te bés bu ko keneen yéegee mooy je te tue. Xam nga loolu. Te xam nga xale nga. Rêve nga am jabar, n'est-ce pas? Te xam nga ne mosoo ma gis. Te pour trouver la du doon lu jafe. Eh, yaa may dégg est-ce que? Eh, calme-toi. Dama lay bàyyi, bëgguma dégg benn bruit. Te fexeel ba lu ma la wax na nga ko def. Sinon je vais te buter, xam nga loolu.
I never mind la boy, I never mind la boy. Ay yoon na wënda du woy, lu dul dëgg du woy. Def si nang teggi tànk, li ngeen bëgg du woy, ay li ngeen bëgg du woy, ay li ngeen bëgg du